Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
Yow nga ne taalibe Baay nga, sa dara mënta dox, te yaa gën a xam ne dangay fo, te Baay waxoon na la ne boo foyee bokkoo ci. Waaye yow léegi koo war a sikk? Doo wax ak sa bopp ne bañ a ba Baay moom. Ibrahima bi tey daal waxoon na pësi ci kanam Cheikh Baye Mamoun ne Baay ne na garantal nañu xinaa, garantal nañu saadatu daaray ni man maa ngi nii mënumaa am dara. Ma ne teg ca la ca Ibrahima bi tey tegoon. Baay Ñas nee na fokk nga ba caaxaan ak fo yaa ngi ci kay mënoo jot dara ci yëf yi nag. Moom ne na la yëf yi boo ci nee doo ci bokk. Baay dafa wax ne fa in alamu bi anni daaminun lakum am tafawaqu aqranakum fi lilmi wal maarifati wa darajati wal ghina wa saadati daarayni bi shurutin minha. Ee yéen samay taalibe, ee yéen sama topp mi, ee yéen ndaw yi, ee yéen ñi may liggéeyal, ee yéen samay bokk. Xam nga kenn génnut ci fi ne bàyyi ñi may waxaat, kenn génnut ci, seelu leen ko. Yéen sama mbokk yi, ku bokk ak moom diine lislaam rek mbokkam nga, rawatina ku bokk ak moom tariqa tijaan. Yéen sama dëkkandoo yi, Sénégal ak fu dul Sénégal bokk na ci di Gambie dëkkandoo Sénégal la, Mali di cey Yàlla. Baay mu ne yéen senes boobu noonu di wax samay waxambaane, xam leen ne man ku leen garantal laa leen pour ne da ngeen raw seen maas. Xanaa kon da ngeen nekk misaalan. Xam nga wa ubrizu lil jiili jadidi misaalan, misaal kay mooy ku raw ak maasam. Baay mu ne warlul naa leen ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh Tidiane ak péeb Yàlla bi ne da ngeen raw seen maas gi, yéen sama taalibe yi ak yéen sama dëkkandoor yi ak yéen ndaw yi. Waaye xoolal mu ne ci lan da ngeen leen raw ci xam-xam bu ñooy toxal, da ngeen leen raw ci maarifatu, mooy xam Yàlla bi tax gaa ñi di fekk Cheikh Baye Mamoun Kousi mu ngay jàngale dar su waaye boobu dara la te mu nga fa ak daraja. Baye mu ne da ngeen ci raw seeni maas. Wal xinaa ak koom xam-xamam àddina bii da ngeen ci raw nit ñi. Wa saadatu daaray ni ak texe ci àddina ak àllaaxira. Yaakaar naa loolu moom lii anglais di wax ne kolos na wax ji, wax ja moom kolos na bon, kolos na ko di seetlu leen ko. Da ngeen raw seen mbokk yi ak seeni dëkkandoor yi, yéen sama dëkkandoor yi da ngeen raw ku dul yéen ci yii may tudd, te loolu dama koo garante man Ibrahima Niass, Cheikh Ibrahim. Waaye nag mu ne bi shuruutin, ci ay sarta laa koy garanté de. Ku bëgg a dugg nag ci warlu gi bàyyi warlu ak garanti gi Baay Ñas garante, fokk nga nangu sartaam yi. Nee na man li may garante dafay am sarta. Man garantuma rek ci gaar bëgg a garante de garante de, dama leen di garantal dara. Lan? Xam-xam, xam Yàlla, daraja, alal, xam-xam, xéewal, texeeg àddina gu àllaaxira. Waaye bi shuruutin nag day am sarta de. Mu ne sarta yi mooy tarku lahwi, ba fo. Fo da ngeen koy ba fo. Fo nag ku ko bugg a ba, xam nga ma wax ma dimbali leen nu ngi koy bàyyee. Ci xol bi la koy njëkkee. Ku ko njëkkee si jëmm ji doo ko ba de. Jëmm duy fo, xol mooy fo. Imaam, benn jëmm duy fo, xol mooy fo. Koo gis muy fo rek xolam bi mooy fo. Ku fexe ba sa xol bi Yàlla ne ci, yónnante ne ci, booy sa jëkk, booy jigéen juy sëy, nooy def ba topp sa jëkkër ne ci, nooy def ba añ bi du tardé ne ci, doo tala fo. Fo bàyyi na nañ ko ba, nañ ba lëxwu fo xeet la ci wallaahi bu it fo la di beneen fo la, xam naa moo gën a xoyof lëxwu nag. Mboolem xeeti fo yi Baay Ñas nee na ku bëgg a dugg ci garante gim garantal mbokkam yi ak dëkkandoom yi ak taalibeem yi ci yi ma tudd ne moo ko garante, da ngay ba caaxaan, da ngay ba fo. Fokat bàyyi na na garantul la. Xam nga nag yow léegi yaa yow yaa des nag. Ah, yow nga ne taalibe Baay nga, sa dara mënta dox, te yaa gën a xam ne da ngay fo, te Baay waxoon na la ne boo foyee bokkoo ci. Waaye yow léegi koo war a sikk? Doo wax ak sa bopp ne bañ a ba Baay moom. Ibrahima bi tey daal waxoon na pësi ci kanam Cheikh Baye Mamoun ne Baay ne na garantal nañu xinaa, garantal nañu saadatu daaray ni man maa ngi nii mënumaa am dara. Ma ne teg ca la ca Ibrahima bi tey tegoon. Baay Ñas nee na fokk nga ba caaxaan ak fo yaa ngi ci kay mënoo jot dara ci yëf yi nag. Moom ne na la yëf yi boo ci nee doo ci bokk. Dama la cee génnee di nii laa koy defee nii la mutlaqan.
Ci lu xamul genn tënk. Nit ki daal bool mutlaqan mooy bépp xeeti fo rek. Bu mën a doon rek mutlaqan da nga koy ba. Te ba gi du baat ba ko tey suba nga defaat ko. Doo bàyyi fa fo tey suba nga defaat. Ñu ne ko waaw, loolu rek buñ ko baxee rek yow dugg nañ. Mu ne dee des na di. Sarta yi dafa des bu ci des. Waxtifaau athaari salihina. Buñ la nettali lee ne Sëriñ Maamun rahmatullahi alayhi wa ardaahu, Cheikh Mahamadul Maamun Cheikh Ibrahim Niass, nii la daan def ci lu baax, nga jéem ko caay roy. Buñ la waxee ne la Cheikh Maamun xàmmeewu toon doom ak ku du doom ci mbaax. Cheikh Maamun bu daan joxe yumnaahu ka yusraahu, loxoom ndeyjooram bi mook càmmoñ bi doo leen xàmmee, moom ñaari ndeyjoor la xamee woon. Li nga xam bëreegut, waaye xàcc dara commencé xale yow. Bàyyi mu ne ixtifaawu saalihina, asaar saalihina, nit ñu baax ñi danga leen ay roy. Soo bëggee dugg ci sama garanti gi, royal nit ñu baax ñi te ba fo. Waaye kuñ la nettali ku ci nga naa ko kenn dafa mën a mel ni moom, koo gisoon Baye Niass, koo nekkoon ak Baye, ko kenn mënta mel ni moom. Waaye ku la ko wax, ku la wax ne kenn mënta mel ni moom? Yàlla fa fi jog wala qudratulaahi fa fi jog, ñaari benn jogagut fi. Aw nun siha naati bi xayrin minha. Cheikh Ibrahim dimbale na ma. Mu ne Yàlla ne na lu mu fi jëlee sax ba nga koy yéem ne kenn mënta mel ni moom, mën naa indi lu ni mel wala lu ko gën. Baye Niass sax am na fu mu wax ci tafsir ne li ne xaaliban li ci ëpp sax lu ko gën laa indi. Waaye wax na ci firi ne ku ngeen xéem ak lu ngeen xéem ba mu wonee gannaaw ñu foog ne mënatuñ koo am, Baye mu ne bu ko Yàlla di remplacer lu ko gën lay indi. Li ci ëpp. Alhaqnaa bihim zurriyatihim wa maa alatnaahum min amalihim min shay. Li Cheikh Mahamadul Mamoun doon def ci mbaax, wone gannaaw, Baye Mamoun da ko jéem, da ko def. Baye dana am cëram te du yàqal Sëriñ Mamoun ca lam doon def dara. Loolu la Alxuraan wax. Baye mu ne wal amalu bima alimtum. Baye mu ne lépp lu ngeen xam na ngeen ko jëfee ci mbaax. Xam li nga jëfee, maanaam jëfee li nga xam. Léegi nag am na lu xew. Nit ñi liñ xam ba pare dañ koo xeeb, liñ xamagut lañ bëgg a def. Nit ñi kenn bëggatu def li nga xam, li nga xamagut rek lañ bëgg a def. Bàyyi ne wal amalu bima alimtum, li ngeen xam da leen ko jëfee. Mas naa dégg ci Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop mu ne Baye daf leen doon jàngal ba ca kanam mu ne leen: doomeen, xam nga lu leen wuutaleeg saxaaba yi? Ñu ne déedéet. Mu ne saxaaba yi luñ daan jàng rek yàkkamti nañoo jóg ba pratiquer ko. Yéen lu ngeen jàng yàkkamti ngeen a dem fu ngeen ko waxee ji. Li ngeen wax ji. Saxaaba yi, doomeen, mu ne ko xam nga lu leen wutaleeg ñi àndoon ak yonent Yàlla Muhammad? Ñoom luñ mas a jàng rek yàkkamti nañoo xam fuñ koy wax, fuñ koy jëfee ji, fu ñu xamee temps rek ba mën koo def. Yéen nag lu ngeen jàng fu ngeen ko waxee ji ngeen ay lijjanti. Loolu de kuñ ko wax, wax nañ la nga dabe ji. Jëfandikoo li ngeen xam. Bàyyi na nañ jëfandikoo liñ xam ala qadri taqati wal mahabbatu fi tariqati, te ngeen bëgg tariqa tijaan wa ahluha ak ña ca ne. Na ngeen bëgg waa ñooñ tariqa bi te bëgg ña ca ne, te bëgg tariqa bi ci boppam. Bëgg tariqa bi kat mooy bëgg balu Yàlla, bëgg julli ci yonent, bëgg laa ilaaha illallaah. Su ngeen gisee nit ku koy def te gisagu leen ko ci ron Cheikh Baye Mamoun, mu ngi ci tariqa bi, dafa ak seegut, dagg na yoon wi, dafa ak seegut ci Baye Mamoun. Dégg ngeen wax ji wala déggu leen ko? Ku ngeen gis mu yomba wax astaghfirullah, yomba wax laa ilaaha illallaah, bëri lu muy julli ci yonent bi, te yëgu leen fu mu jëlee wirde tijaan, mu ngi ci tariqa bi. Fa ak seegut ci ki ko koy jox, waaye mu ngi ci yoon wi, dagg na yoon wi, mu ngee ñëw. Dagg na yoon wi, mu ngee ñëw. Ku ngeen gis mu bëri lu muy astaghfirullah, bëri lu muy julli ci yonent, bëri lu muy wax laa ilaaha illallaah, mu ngi ci biir tariqa bi. Alhamdulilah, Cheikh Baye Mamoun mu ne mooy li yonent bi waxoon ne yéen a ngi ci julli feeg yéen a ngi koy xaar. Mooy li ma waxoon ne ñu ngi ci gàmmo gi fekk Cheikh Baye Mamoun ak siwut, fekk mu ngi, fekk ñu ngi ci rek, ñu ngi fi toog de ko xaare, ñu ngee gàmmu xaale. Sëriñ bi maa ngi jeexal di wax ne sëriñ bàyyi na ne waqifu ala saqil jiddi fi kulli ma amartukum wasalaam. Na ngeen lépp loo xam ne maa leen ko digal, na ngeen ci wog seen tànki tubéy. Loolu nag jigéen ak góor a ci yem. Góor wogal sa tànki tubéy, jigéen takkaatab sër ci li la Baye Niass digal. Jigéen ñi nañ takkaat seeni sër, góor ñi nañ wog seen tànki tubéy. Wog tànki tubéy ak takk sër, bu ko wolof waxee, góorgóorlu la la wax. Góorgóorlu loolu baat bi di firi. Baye nee na na ngeen wog seen tànki tubéy, jigéen ñi nañ takk seeni sër ci li ma digle man Ibrahima Niass. Waaye digle lii kenn ku ne ak sëriñ bu mën a do sa sëriñ, xanaa lii war nga koo moomale sa sëriñ yow. Bal fi ne maan du ma taalibe Baye li Baye Niass wax, waaye lii kay sëriñ bu ne boo booxee sëriñ moom ngay digle. Loolu mooy ku ne rek na nga nekk ci mbaax, na nga nekk ci njub. Baye ne su fekkee def ngeen lii te fekk nekku leen woon ci, da ngeen a juumoon.
Maa ngi leen di xamal ne bés bu ma ko yëgee ci kenn ku mën a do ci yéen, wa tawbatukum maqbulatun wa sa'yukum mashkuran. Képp koo xam ne da ngaa nekkoon ci leneen lu dul lii, soo déggee li ma wax man Ibrahima, Cheikh Ibrahima Niass, nga xëy ci wala nga gont ci, la faatoon Yàlla baxal na la ko. Sa jaamu Yàlla ga waa ga weesoo nangul nañ la ko, gi ci kanam yi tamit danañ ko nangu. Cheikh Ibrahima Mamoun, yal na Yàlla guddal fanam, yal na ko Yàlla yàggal, yal na ko Yàlla dëgëral.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.